Man maa ngi tudd Mamadou Sène, médecin gynécologue obstétricien, jiite service su maternité Touba Ndamatou. Ci situation bi nga xam ne ñoo ngi dégg ay wax, waaye itam ñoo ngi suivre ay vidéo depuis ce matin. Dafa am ndaw soo xam ne dañ ko recevoir fii, ñu évacuer ko fii, mu ñëw fi altine bi passé, altine tombé le 19 du mois de mai. Ñoo ko dalal fii vers 23 heures 43 minutes. Bi ñu ko fi dalalee itam, bi ñu ko saytoo papier bi ko fi indi itam, dañ ko fee yabal parce que dañoo njort ci moom xale bi mu yore ci biiram bi dafa rëy. Loolu moo tax donc ñu référé ko fi. Bi ñu ko dalalee ba noppi itam, saytu ko, xool ko, gis na ne mi ngi matu, te mat bi sori na lool ba xaajale sax. Waaye itam ni ñu ko gisee tam tax ñu laaj ay mbokkam ba xam ndax est-ce que dafa am loo xam ne daf ko jël ci biir mat bi, waaw wala déet. Ba loolu tam ñu am liñ ci xam, muy loo xam ne ay mbokkam dañ ko jox li demee comme saafara. Ci boobu aussi lañ commencé rek di jël suñuy matuwaay, surveiller ko nu ñu ko war a surveiller. Ci biir surveillance bi tam yàggut dara, waxtu boo xam ne sax tegalul lu mat 30 minute, mu daal di wasin. Bi mu wasinee ne tam gis nañ ne mi ngi commencé nàcc. Bi mu commencé nàcc itam, ak suñuy pexe ñu saytu ko, gis ne nàcc bi mi ngi jóge ci biir njurukaay bi. Donc loolu dafa nekk urgence extrême. Képp koo xam ne donc da ngaa wasin di xëpp rek, li war gaaw mooy ñu xam nàcc-nàcc boobu fan la jóge pour mën ko toppatoo ci ni mu gën a gaawee nag, parce que donc loolu bokk na ci liy faat jigéen ñi. Donc heureusement bi mu fi fekkee ab équipe, fekk fi gynécologue, fekk fi bloc opératoire bi disponible ak équipe bi yëpp, ñu daal di koy dugal. Bu ñu ko dugalee, bi ñu saytoo, dañoo gis ne butitu njurukaay bi dafa fàcc, dafa fàcc lu sori sax, li ko jëlee daanaka fu ñuy wax ci diggante bi l'isthme utérin, dafa fàcc ba wàcc ci col bi. Ñu gis ne donc fàcc-fàcc boobu egg na foo xam ne pour ñu sauver ndaw si, il faut rek ñu dindi butitu njurukaay bi. Loolu amul ay délai yoo xam ne dañoo war a toog di calculer waaw wala déet, wala nañu woo mbokk yi naan waaw wala déet, parce que loolu dafay xelli, dafay xelli rek. Donc bu ñu gisee loolu nag, ñu xam ne lii li ci gën mooy ci waxtu woowu ak circonstances yooyu ak pour lépp li ci war, ñu dindi butitu njurukaay bi, nàcc bi arrêté, intervention bi pare, yépp jaar yoon, ñu wàccee ko. Donc loolu daal moom moo fi xew. Donc intervention boobu daal nga xam ne malade bi dafa wasin, wasin boo xam ne fi doom bi di jaar foofu la jaar, waaye bi mu wasinee ba noppi dafa nekk di xelli deret boo xam ne ci butit njurukaay bi la jógee. Ñu dem pour sauver ko le plus rapidement possible. Intervention bi jaar yoon normal, moom mu jot bakkanam, waaye tam doom ji jot bakkanam. Amul fenn fuñ ko gaañ, parce que wasin na ba pare di nàcc, nàcc boo xam ne normalul. Il faut ñu saytu ko. Saytu ko mooy fu nu war a teg loxo ñu teg fa loxo, fu nu war a dugal loxo ñu dugal fa loxo, pour xam nàcc bi fan lay dem, fan la jóge ak lu ko waral kese. Mais benn gaañ-gaañ amul ci loolu. Saytu boobu mooy tax ñu mën a xam lan la, mën a xam nag aussi lu ñuy def ci ni mu gën a gaawee. Loolu moo tax ñu mën ko opérer nu mu gën a gaawee. Te li gënoon ci méthode opératoire yi ci jamono boobu dëgg-dëgg mooy ñu dindi butitu njurukaay bi, moom mu jot bakkanam, dese ak, n'est-ce pas, donc bakkanam. Hémorragie du postpartum bari na lool parce que li koy waral dafa bari, waaye itam nekk na loo xam ne dafa grave, gravité boo xam ne mën naa faat ndaw si ci waxtu yu ciy topp, wala mboog même su faatul ndaw si, complication ya cay jóge, muy insuffisance cardiaque, muy ñàkk matu roño, Wala muy insuffisance hépatique ak yeneen i complications yoo xam ne même su fekkente dundaat na, dafay continuer di am ay gàllankoor ci ay organam. Loolu moo waral ne ñu gis ne butit njurukaay boobu dootu ko mën a jëriñoo mukk. Comme dese na bakkan nag te yaakaar nañ koo mën a sauver le plus rapidement possible, loolu moo tax ñu opéré ko mu jot bakkanam. Waaye tam xele bi tam, macha Allah, alhamdulilah, mi ngi pédiatrie, mi ngi néonat, ñoo ngi koy toppatoo tam correctement. Wasin mi nag dafa gaaw te jort nañ ne ñoom mbokk yi li nga xam ne moom lañ ko jox ci saafara bi ñu laajtee ci ginnaaw, jàpp nañ ne loolu moo tax mat bi gaaw lool ba fàcc butitu njurukaay bi. Merci, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci laaj yi. Dañ doon indi ay leeral yu am solo ci situation bi nga xam ne dafa xew. Di leen wax ne rek ñun dañ fee taxaw pour population bi, di leen di dimbali guddi ak bëccëg kese mooy sunu teewaay fii, mooy sunu sababu nekk fii hôpital Touba Ndamatou ak fii ci.